Segmenté mi ngi noonu, yëkkati na loxoom. Segmenté ndeysaan, doomu Grand Médine la ndeysaan.
Ndeysaan, ñu dem ci li nga xam ne mooy sixième combat de la soirée.
Sixième combat de la soirée ndeysaan. Waa Fils de Big Rouge ñëwagul. Ah. Segmenté moo ñëwoon ginnaaw Bébé Garga.
Moo xees.
Waaw, Segmenté moo xees Bébé Garga. Bébé Garga moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Bébé Garga ak Segmenté ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Papa Yade waa moo daan ndeysaan. Bébé Garga ak Segmenté ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Arbitre baa ngi noonu. Di leen wax règlement yi, lu mu nangu lu mu bëre. Thiès bëreegul, Thiès mooy bëre huitième combat, ñëwagul. Ñaari xale yaa ngi noonu. Ña ngay lewtoo ñoom ñaar, Segmenté ak ki nga xam ne moom mooy Bébé Garga, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Bébé Garga ak Segmenté ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi, ñu ngay lewtoo. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Thiès bëreegul. Thiès bëreegul, génn nañ saako ya. Bébé Garga génn na saako ya. Bébé Garga génn na saako ya. Lan moo xew? Lan lay wax Segmenté? Am na lu muy wax arbitre bi. Cey mbëri léegi ñëpp a xëppoo soow. Arbitre bi sifflé na. Arbitre bi sifflé waa na génn seen diggante. Diggante ki nga xam ne moom mooy Segmenté ak Bébé Garga, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ba léegi. Fils de Rouge bëreegul. Fils de Rouge bëreegul. Ñaari xale yaa ngi noonu. Jàppante nañu ñoom ñaar. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Ki nga xam ne moom mooy Segmenté moo ñëwoon ginnaaw. Moo ngeem lu bulali, waaye Bébé Garga moo ngeem lu bulali. Ñaari xale yaa ngi noonu, jàppante nañu. Jaxabal na ko, jaxabal na ko, da koy daan wala du ko daan? Daan na ko, Segmenté daan na ko. La ilaha illallah, Segmenté daan na ko. Segmenté daan na ko. Segmenté moo daan, Segmenté moo daan. Bébé Garga ndeysaan daan nañ ko. Bébé Garga daan nañ ko. Mais xale yi nag mënuñoo bàyyi bu seen mbër daane ngi daw dugg ci biir géew bi. Waaye déedéet, waaye xale yi nag. Ndeysaan, Bébé Garga siisu na. Bébé Garga siisu na ndeysaan. Waaye Segmenté ngay encouragé. Bébé Garga ndeysaan ba fii mujj daa ñàkk, mu ñëw daanuwaat ndeysaan. Moom Bébé Garga nee na day bàyyi, bul bàyyi Bébé Garga, bàyyi teel na, bàyyi teel na Bébé Garga ndeysaan. Segmenté ngi noonu, ki nga xam ne mooy Bécaye moo ko indi. Ana Mor Sanga daw ma lay wër, gisuma la. Ndeysaan, mu ngi noonu. Sixième combat moo jeex, septième combat moo war a ñëw. Septième combat kan la kan la war a doon? Moo xoolaat programme bi. Septième combat bi, Thiatou Gibraltar la ak Fils de Rouge. Kon Fils de Rouge moo war a ñëw. Fils de Rouge moo war a ñëw.
De Rouge mooy ñëw nii ndeysaan, moo war a bëre ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Sibilatar. Thiatou Sibilatar ak ki nga xam ne moom mooy Fils de Rouge ñoo war a ñëw. Yow moo xam naa suñu dëkk bi da laa neex, suñu dëkk moom da laa neex. Ah. Yow dinaa la wutal appartement yëmbal, dinaa la wutal logement yëmbal, benn néeg rek, benn néeg.
Billaay rek.
Di nga ñëw ñëpp bokk suñu néeg kon. Ah, ndax man kese may fanaan.
Damay def yooyu de.
Kon nag loolu moom doo ko fi def moom. Bandi la. Kii ma bëgg kaa héberger, ma bëgg kaa héberger, mu naan day xëcc, day iri ci booy yi.
Parce que da ngay jàpp ci booy.
Day jàpp ci booy yi. Ndeysaan Fils de Rouge yaakaar naa moo dugg si ne. Fils de Rouge yaakaar naa moo nekk na le. Fils de Rouge. Fils de Rouge moo war a ñëw ak ki nga xam ne moom mooy Thiatou Sibilatar ak Fils de Rouge. Après Thiès mooy ñëw ak Bébé Jules Baldé. Bébé Jules Baldé ak Thiès. Ndeysaan mi ngi noonu waa Fils de Rouge. Suma juumul moo nekk na le. Eh bari taxaw ñu jël la.
Mais segmenté. Mais segmenté.
Waaw, maa ngi nii rek. Boobu ndaw waaw, mooy loolu. Segmenté bu ñëwee, waaw, mooy jàmm jeex na biir arène nationale. Arène nationale man maay borom, man Segmenté. Waaw, Segmenté mooy borom arène nationale. War na sëñ Bamba Mbacke. Man gaynde laa de, góor gu dëgër laa, war sëñ Bamba. Ma gis ma nii rek, sama doole ëpp na nii, ndax man damay liggéey. War na sëñ Bamba, waa dini xam nañ loolu. Dini nekk golf bi, billaay walaay xam nañ ne man jobkat laa, bañkat laa. Maa ngi bëggee sama coach américain bu baax a baax. Lu ma bëre lépp dara bëreegu ma ba ci kanam. Man tàngaawuma lu ma sol fii nii, solo ma am wala roi, bëreegu ma dara ak Serigne Bamba ci kanam. Asa am naa combat, grand combat juillet, di bëggee ñëpp, di bëggee Ameth Ndiaye, sonn na si ma trop ak booy ñoom Paso, ñoom Pogo, ay ñoom Pawaay, booy daawi Sidi, su ma limee rek damay juum. Booy nelawuñu, defuñu dara. War na sëñ Bamba, ma lañ topp di ma ketal si mbedd Grand Médine nag fu nekk. Billaay walaay wa tallaay, lam dafa métti gaan. Man xam la laa bëgg ñu gën maa jàppale, taxaw ma. Man Grand Médine amul ku ma fa mën a jëndal xaaju bolok, waxuma laa bolok. Gars yi ma war a jàppale, grand combat laa jëm, nañ ma jàppale, jàpp si jëndal ma bolok, may booy dem. Fay tey boo demee Grand Médine, booy nekk fii nii, war na sëñ Bamba, ku si dem sa doom a ngi si, wala sa rakk, wala sa sët. Billaay walaay wa taala, ay xale yu ndaw ñoo may topp. Billaay walaay wa taala, ñu lu ñu lekk dañ leen ko jox.
Ay champion ngay àndal.
Ndeysaan mi ngi noonu Fils de Rouge, Fils de Rouge moom lañ moo ñëwoon ginnaaw noonu, waaye ki nga xam ne moom mooy Thiatou Sibilatar moom lañ jàkkaar lool. Thiatou Sibilatar ak Fils de Rouge ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Tey si am na mbëru Géejawaay bi bëree, ñi ma fi gis nii yaakaar naa kenn dëkku ci Géejawaay. Ndeysaan